Ni mooy laax bi mi ngi noonu sol lo njaxas, waaye jël kaala gu weex, sol ay gants. Mi ngi noonu, koppati baa ngi noonu ca kaw. Diop 2 def na sa première apparition ci lamb gi nga xamante ni tey mooy dox ci kanam ak Liss Ndiago. Mbokk yi, mi ngi noonu ci buntu kër gi, moom le lutteur, moom le phénomène de l'arène, moom yaakaaru yëmbal. Diop 2 mi ngi noonu, mbokk yi, mi ngi noonu, génn na, ma nga taxaw seen buntu kër. Mi ngi sol li nga xamante ni mooy njaxas. Mi ngi noonu, njaxasu baylaat, yëkkati na loxo ba, ma ngay rassurer supporters yi. Mi ngi sol gant, benn patu gant la sol nag, benn patu gant la sol ci loxo ndeyjoor bi. Mi ngi noonu sol ay carax, wàcc na. Diop 2 wàcc na, mi ngi noonu, mbër maa ngi noonu, mi ngi noonu seen buntu kër. Moom Diop 2 ma ngay raay li nga xamante ni mooy xar mi. Mi ngi noonu, ma ngay raay xar mi. Mi ngi noonu di raay xar mi. Diop 2 mi ngi noonu, ndeysaan, yéen a ngi noonu di ko seen. Moom Diop 2 mi ngi noonu taxaw ci buntu bi, ndeysaan, kala gu weex ga mi ngi noonu. Il est toujours serein. Boo ko gisee xam ni saa su ne mi ngi ànd ak moral bu baax, waaye aussi gëm-gëm. Il est très confiant, ndeysaan. Moom doomu yëmbal bi mi ngi noonu, ndeysaan. Yaa ngi seen aussi ca buntu kër ga. Xam naa ci maaraaw mi la bokk. Mi ngi noonu jël kurus ga daal di ko gàlloo. Moom it mi ngi sol tout blanc. Mi ngi noonu, ndeysaan, ca wetu xarma. Diop 2 ma ngay waxtaan ak ay copains am. Boo ko gisee nag xam ne amul benn pression ci combat bi, amul benn pression. Yatma, il est toujours serein, il est très confiant. Waaw, boo ko gisee xam ni combat la boo xamante ni daf ko jël au sérieux, te jàpp na ni gan gi muy bëreel ah moo ko mën, te jàpp na ni combat la bu yomb ci moom ni mu ko doon waxee. Mi ngi noonu daal. Vraiment Diop 2 mi nu gis nii daal, mi ngi mel ne ku jëli ndab la rek ñëw taxaw. Il est très confiant. Lii mosuma ko gis. Waaw, sol koppati bu weex ca kaw. Waaw, ah waaw, gis naa bii cette fois-ci maa ngi koy wax ci open press bi, ñoom bëri jël nañu Assane Salam. Assane Salam daal, xam naa ni wàllu yi la boo xamante ni maa la ko wax, wàllu yi la boo xamante ni lu mu mës a wax ci réew mi am na. Li nga xamante ni moom la ñuy dund nii yëpp, Assane Salam da ko junjoon. Gis nañu Ada Fass jël photom daal di ko affiché ca kaw, waaye gis nañu Diop 2 def ko. C'est pas la première fois nag làmb lu gis ci kilifa. Wax naa ko barki démb Pa Ibrahima, maa ngi naan ko gis nañu Tyson daan jël photo Baye Niass daan ko teg ca kaw. Am na un jour mu ñëw di bëri si fàtte photo ba, mais dafa ne du wàcc te indiwul photo ba. Lomb yàgg nañu gis ko ci làmb, kilifa nga ñëw daal di affiché photom. Waaye Assane Salam daal, xam naa ni jëmm la joo xamante ni mbëri jël nañ ko. Xamul nag loolu du tax loolu. Am na lu ko waral. Mi ngi noonu di wuy téléphone. Mara yi lay waxal, Mara yi lay waxal de. Ma ngay reetaan, xool ko rek, xool ko. Il est très confiant. Lii musuma ko gis ci mbër moo xamante ni am nga combat. Lii day dindi lu bare ci yow. Moral bi day baax, préparation bi lépp, physique bi lépp, lépp bu yembee, bu baaxee, moo lay may lii. Day tax sa adversaire boo demee doo am loo koy sóoraale. Lii baax na trop. Waaw, appel vidéo lay wax nii. Kan lay waxal appel vidéo? Ah waaw, mi ngi waxtaan de, mi ngi waxtaan appel vidéo, ndeysaan. Mi ngi noonu Diop 2, waaye ñu ngi wis ndox ma ca buntu kër ga. Ndox mi bare na, lu weex bare na ci combat bi. Ay tegtal la, tegtal la. Waaw, xar mi saa su ne open press bi moo ca nekkoon, moo nekkoon ci open press ba. Yaa ngi noonu, mi ngi noonu, yaa ngi koy gis toujours. Appel vidéo lay wax nii de. Fallu, yaa ngi noonu di ko seen. Sëgg na ca suuf, sëgg na, am na lu muy def de. Sëgg na de, am na lu muy def de. Sëgg na, sëgg na de, am na lu muy def. Siggi na, mi ngi noonu, siggi na, am na lu, waaw, génnewaat na portable ba ca poche ba. Sëriñ bi lay waxal, tegtal yi mu koy jox lay def si buntu kër gi. Nuru na ma nag tey koo xamante ni day teel a dem. Mi ngi noonu, dafa mel ne am na lu muy téye ci loxo bi.
Am na lu mu téye ci loxo bi yat ma. Waaye nuru na ma tey kuy teel a dem stade. Dafa mel ne tey Diop 2 boo moytul ba lay 13h mu génn fii de. Waaw, teel a dem, teel a pare ba noppi. Fii nii accès dafa xaw a difficile ci mu ñëw fii. Fii génn fi dafa metti. Donc te mbooloo lay ànd. Bu sóoraalee loolu dina tax buy dem, bu ko takkadeer yi accompagner facilement, dina mën a accéder fi nga xamante ne mooy stade, du am benn problème te dina teel a dem. Ndax xam naa ñoom ñëpp da leen di convoqué, ñii bu ñu ñëwul 16h, ñii 15h. Donc boo teelee génn, 2 heures de temps yi ngay def ci temps bi, 15h dina la fekk buntu stade. Waaw, lamba gi tàmbali. Donc mi ngi noonu. Kon teel a pare bi nii am na solo. Mi ngi noonu, am na nag lu ñuy sotti ca buntu kër ga. Supporter yaa ngi noonu di yooxu. Mi ngi noonu, ma ngay wax ak supporter yi. Supporter yaa ngi noonu di yooxu. Mi ngi noonu, tàllal na leen loxo, ma ngay tàllal loxo supporter yi. Mi ngi noonu ndeysaan, dafa mel ne am na lu muy saraxe. Diop 2 ngi noonu, am na lu muy saraxe ndeysaan. Xale baa ngi noonu, le phénomène de l'arène ndeysaan, ma ngay wuy téléphone. Mi ngi noonu di wuy téléphone. Diop 2 mi ngi noonu, ma ngay reetaan. Mi ngi seex benn soccu ci gémmiñ gi. Diop 2 mi ngi sol benn njaxas, sëgg na ca xarma, ma ngay jox xarma muy lekk. Am na lu muy jox xar mi muy lekk ci suuf. Moom Diop 2 mi ngi noonu di wax téléphone, sëgg ca xarma. Mi ngi noonu ndeysaan, am na lu muy sexal xar mi. Mi ngi noonu, ma ngay wax téléphone. Bu yàggee ba yàgg mu sëgg wax téléphone, ba yàgg mu siggi wax téléphone, ba yàgg mu di xontu xar ma. Mi ngi jël benn kaala gu weex, mi ngi kolo ndeysaan kaala ga ca baat ba. Mi ngi sol benn koppati bu weex. Diop 2 mi ngi sol benn njaxas boo xamante ni njaxas bi dañ ko ñaw mu amaale yu blanc ndeysaan. Mbokk yi, tey yëmbal yëngu na, seen doom mooy bëri ji, moo tax gis nga ambiance mi ngi noonu. Ñi ngi nemmeeku aussi supporters yi teel na nu ñëw taxaw di supporter ki nga xamante ni mooy seen mbër. Mi ngi noonu, Diop 2 toujours mi ngi jonkan di wax téléphone. Mi ngi noonu, Yatma dafa mel na mi ngi xontu xar mi. Waaw, ripaas lay jox xar mi, waaye dafa mel na ba léegi tegtal la. Am na ku muy waxal téléphone, ma ngi koy tegtal li muy wax xar mi ak li muy jox xar mi. Mi ngi noonu, jug na, jug na ndeysaan. Mi ngi toujours ci buntu kër gi ndeysaan. Diop 2 ngi noonu ndeysaan. Mbër la mu ñëpp war a bàyyi xel. Mbër la moo xamante ni dafa mel na caay-caay yu géew yor na ko. Mbër la mu bare sañ-sañ. Waaw, mbër la moo xamante ni waaw ci civilisé, waaye ni mu dafa rénové lamb. Mbër la moo xamante ni soppi na lamb, soppi na lamb. Waaw, soppi na lamb ci physiquement, ci lépp, ci mbër naka la war a comporté woo. Waaw.
Daaw génn yàgg ci biir kër gi.
Waaw.
Te dafa génn yàgg lool.
Waaw. Lamba ji da ko laaj. Waaw.
Bi sifflé ma jaw ñu gis xeex bu métti, mais nag Diop 2 dafa solaale gauche Liss Ndiago bi, ku mu ko dóor daanu ko. Kon tey jii moo ëpp rallonge. Kon nan la war a bëreeg Liss Ndiago? War na mën a bëri loo xamante Liss Ndiago di ko touché. Liss Ndiago aussi combat rapproché la war a def, ndax kii moo ko ëpp rallonge, bu dóoree mu juyoo ak moom.
Est-ce que dina ko may combat rapproché bi nga koy woo? Ndax dina ko may?
Lamb ndax
Diop 2 bu taxawee ci aksam, jiital tànkam, daal di joxoñ Liss Ndiago gauche bi, natt ko, waaw, freiné ko, combat rapproché mënu fa am.
Waaye gis nga Ada Fass ak Eumeu Sène. Ah, dafa ndax Eumeu Sène njëkk si bëre bi. Eumeu Sène di déclenché coup perdu la am, Ada Fass kepp ko, looloo yàq lambam.
Lamb ndoxtu bëre la. Saa su ne que la gën a utiliser ndoxtu moo la gën a ëpp chance ci combat. Combat nag dina ko ubbee xeex, mais mën na jeex a bëre. Mbër mi nga xamante ni moo la gën a sare ci wàll woowu mooy mbër mi nga xamante ni moo la ëpp chance ci làmb. Mooy saa su ne porte lay wut, su mu amee porte dafa fay dugg jaar. Ada Fass noonu la def Eumeu Sène.
Waaw, loolu nag moom Diop 2 da ko war sóoraale ci Liss Ndiago. Waaw.
Wàcc liggéey.
Mi ngi noonu, am na lu muy saraxe ji. Am na lu muy saraxe ji moom Diop 2. Mi ngi noonu, yaa ngi koy seen ak supporters yi. Mi ngi noonu, waaw, ndeysaan. Waaw, mi ngi ci làmb ji, mi ngi làmb. Diop mi ngi làmb. Waxtu yi nag mooy waxtu làmb. Waaw, waxtu yaa ngi nii, mooy waxtu làmb. Dafa mel na am na ay carax yu bees yu ma gis yu ñuy saraxe. Ay dallu carax yu bees yu ñuy saraxe. Waaw, bien sûr. Waaw. Tegtalu làmb gaa ngoog. Loolu mooy tegtalu làmb gi. La mu doon saraxe ci layu la ko def. Ma ngay dóor ay gauche ak droite, mi ngi ñëw de. Di dóor ay gauche ak droite di ñëw. Layu baa ngi noonu nu téye. Sarax ba ca nekkoon. Am na mbuus mu nu ko jox. Am na mbuus mu jaune mu nu jox Diop 2. Mi ngi noonu. Am na mbuus mu nu ko jox. Mi ngi noonu, am na lu muy laaj. Dafa mel ne làmb gi ci biti la. Làmb gaa ngi nii ci seen buntu kër. Làmb gaa ngi seen buntu kër. Diop 2 mi ngi làmb ci buntu këram. Mi ngi noonu. Waaw, am na lu ko gars yi di wax. Mi ngi waxtaan ak, waaw. Ndeysaan, tegtal yi, kenn ku ne ak la nga xamante ni moom la la sëriñ ba di wax ci tegtal. Moment bii lan la war a def? Diop 2 ci moment yi nga xamante ni 11h mooy bëgg jot, mi ngi ci buntu këram di làmb. 11h23. Xam naa ni mooy li ma la wax léegi. Yatma boo moy tuul balay 14h, Diop 2 day dem stade. Loolu moom mooy li nga xam ma ngay dugg sa biir kër ga wala ma ngay dugg de. Daa mel ni mi ngi noonu, mi ngi dugg. Waaw, mi ngi noonu, seex soccu bi. En tout cas, il est très confiant. Dugg na ca biir kër ga. Dugg na ca biir kër ga. Ndeysaan, lii mu def, mbër mu ma gis nga def ko da ngay am chance. Mbër yi ma gis ñu génne seen buntu kër, affiché wu, daal di génne seen ay sarax ba reetaan. Waaw, am na lu leen dey. Waaw.
Ma ñëw. Ñu bëri ñi ngi am problème si àddina. Stress leen jàpp. De ree di kaf. Ndax ree dafa baax si doomu aadama. Mais doomu aadama yi, boo toog di mer wala nga toog jël sa problème teg sa bopp bi, doo mës a am jàmm. Nit ki moom da nga war a xam ne ree ak kaf ak xol bu neex moo lay may li nga bëgg. Fii kenn amul lépp, kenn mënul lépp, Yàlla nag moo mën. Moo tax Yàlla na Yàlla defal jàmm ñëpp, defal tawfeex sénégalais yi xamante ni ñun làmb la ñuy dund. Mais ma jaw maa ngi waxaat encore une fois beneen message muy xale yi xam ne ñooy dem ci stade, nañu bàyyi xel ni agression bi ñi ngi ko tàmbaliwaat di ko def. Te ministre bi jël na ay devant léegi, ku jàpp 5 ans ngay tëdd, 5 ans fatul bënnul. Moo tax xale yi dem stade, booy dañuy gees, booy dañuy tax yamba, dañuy naan sàngara, bëgg dem stade, doo nekk si jàmm parce que li nga jël moo la ëpp doole. Kon nañu bàyyi xel loolu, bàyyi ñëw sol lu neex, rafet, xeeñ lu neex, bàyyi agression bi, bàyyi jël affaire amul jàmbur du yoon. Mbër yi def na conférence de presse, muy gox yëpp, muy Yëmbal, muy Géejawaay, muy Malika, muy fépp, ni sat ñu kenn mu agressé, sat ñu kenn mu sat alal jàmbur. Kon ku ko def yaa ko tey, te ku si jàpp nag 5 ans ngay tëdd.
Mi ngi noonu, muy information yu bees yu ministre bi jël ay dogal ci ñi nga xamante ne ñooy def ay simol. Képp koo xamante ne jàpp na la cette fois ci simol, di nga tëdd 5 atu kaso. Loolu nañu ko bàyyi xel, information yu bees la pour yéen ñu ñuy dégg tey. Simol bu làmb amee événement, ngeen jul di porox ndollu di ci liggéey, di fëkk ay yëfu jàmbur ak di agressé ñi nekk ci tata yi ak di dem ci kër jàmbur sax di leen sànni ay xeer. Waaw, ak yóbbu oto yi, di jël portable nit ñi. Képp ku ci takkadeer yi jàpp, di nga tëdd 5 atu kaso. Te dispositif bu am solo mi ngi sur le terrain ci gendarmerie ak police. Waaw, 1000 takk der, 1000 takk der, 1000 takk der ñi ngi sur le terrain, 1000 takk der ak ñi nga xam dañu civilu nag nekk suñu biir. Waa, très bien, sol njaxasu Baay Faal comme yow, ah, ay carax. Policier yaa ngi suñu biir def ay tic-tic. Képp kuñ ci jàpp ngay simol, dootoo ko defati. Boo moytul, incha Allah, tabaski daaw, tabaski daaw, waxuma ren de, tabaski bii di ñëwaat ci kaso bi la lay fekk. Maa la ko wax, tabaski yu bare ci kaso bi la lay fekk. Kon donc lamb du pour violence, lamb fête la war a doon chaque dimanche. Bu njëkk sunu mag ñi noonu lañ ko daan defee, dañuy yàkkante dimanche jot ba nu ñëw ci li nga xamante ni mooy arène nationale wala boog stade, dem seetaani seen mbër mu tuus nu bëgg. Am na mbër yoo xamante ni sax ñoo xam supporter yoo xam bu seen mbër tuusee rek ñibbi nañu, xaaruñu fa sax li nga xamante ni mooy bëre ba. Kon lamb sunu cosaan la.
Képp ku ci bëgg boole loo xamante ne bokk ci nag, dinañu dal sa kaw. Ay sanctions yu sévère mi ngi lay xaar. Nanu bàyyi loolu xel, mbokk yi. Mi ngi noonu, dafa mel na oto, dafa mel na am na oto boo xamante ni mi ngi noonu gaare ci buntu kër gi. Nuru na nag oto boo xamante ni xëy na boo moytul Jóob ci lay dugg. Mi ngi noonu, mooy li ma la wax léegi, yaat ma Jóob, xam naa ni yàggatul léegi mu génn. Jóob daal xam naa ni léegi mu dem stade. Dafa laaj loolu, waaw, teel a dem, maa la ko wax, waaw, teel a dem pare toog xaar sa adversaire, teel a tuus, waaw. Dafa am solo ci géew, dafa war a teel a pare, dafa am solo, loolu am na solo ci géew. Mi ngi noonu, oto baa ngi noonu di delluwaat, oto baa ngi noonu di arrière. Mi ngi noonu, mbokk yi. Waaye aussi yaat ma yaa ngi seen fourneau bu ndaw bi, am na lu ñu ca teg, xaw ma ay matt la, xaw ma ñoo ngi koy boxal, ñoo ngi koy nun koy waxe, maa ngi naan nee naa ko ñoo ngi koy boxal, ño waaw, ñoo ngi koy xam, ñoo ngay xam matt yi. Mi ngi noonu di tàkk, ndeysaan, mbokk yi. Tey daal, waaw, sëriñ baa ngi noonu taxaw ci porte bi, yor fas bu xonq ci loxo bi, waaye mi ngi sol tout blanc, am na mbuus bu mu yore ci loxo bi. Mi ngi noonu, sëriñ baa ngi noonu, mi ngi noonu, am na lu muy saraxa si. Yaa ngi noonu di ko seen, mi ngi def tout blanc, koppati bu weex ak kaala gu weex. Guro la, non, raisin lay sarax, raisin la. Mi ngi noonu génne raisin. Waaw, fruit bu neex bu ma bëgg, raisin. Ma ngay saraxee ay raisin. Mi ngi noonu, ndeysaan, xale yaa ngay tàllal seen loxo, ma ngay saraxe raisin. Ci lamb lépp tegtal la, lamb lépp tegtal la, lamb lépp tegtal la, ndeysaan. Waaw, ndeysaan, mi ngi noonu, joxe na lépp, ma ngay dem dugal na ci biir.